Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Groupement Coxol Bokk Jom bu Coxol, président Ndeye Fatou Ndiaye jiite ko. Ñu ngi fi présenté tey lii di caagri ak sangal ak café Touba ak limon. Lii lañ fi présenté wu tey ñun waa groupement Coxol Bokk Jom. Ni ñu ko defaree, dañoo wut dugub, bees ko ba mu set, ñu yóbbu ko ca machine ba, ñu soqal ñu ko. Bi ñu ko soqee, ñu ñëw bees ko ba mu set, lay ko, wal ko. Bi ñu ko walee ba pare, ñu tamisee ko, def ko ci, lay ko tame sangal, ba bëtiku waa lay ko ci tame sangal. Loolu lañ defaree sangal bi. Caaga bi tamit même chose, noonu lañ ko defaree. Bi ñu yóbboo dugub bi ci machine bi, bees ko ba mu set, wal ko, dañoo ñëw mooñ ko. Bi ñu ko mooñee pare, ñu tay ko. Bi ñu ko tayee, lay ko ba mu waa. Lii mooy sangal bi. Caagri bi moo nekk nii. Bi ñu defaree kii, bi ñu ko walee pare, ñu tay ko. Bi ñu ko tayee pare, xool yi ci baaxul, ñu génne ko. Moom lañ def nii ci paquetage bi. Waaw, bii 1000 francs lay jar, 1 kilo la. Bii genn waa libre lay jar, 250 lay jar. Waaw, ñun ñoo ko defaral suñu bopp. Ah waaw, defoon nañ ci formation kay.
Formation bi nan ngeen ko defee?
Formation bi fii lañ ko defee, Coxol la. Ah.
Formation bi noonu leen ko defee laa wax.
Nuñ ko defee?
Waaw, noonu nan ngeen ko doon defar? Léegi yan fan ngeen ci ngeen wut pour defar ko?
10 jours lañ ci am pour defar ko.
D'accord, loolu
Defar nañ ci ñi 10 fan yi, defar nañ ci.
Ngeen ko defaree?
Ah.
Loolu temps la, 10 jours bi. Léegi lan ak lan ngeen ko defaree?
10 jours bi def nañ ci sangal, def ci cere, def ci araw.
D'accord, jërëjëf. Ñu ngi lay
Ñu faat ko, wal ko, ñoo ko defar suñu bopp. 250.
Kilo la.
Waa, déedéet, liibar la.
Liibar bi moo nekk noonu.
Waaw.
Aca ñu continuer.
Lii moom limon la, ñëpp xam nañ ko, ci tool yi lay ñore. Rek di ñaanal Tacko ci kaw ca kanam rek, macha Allah.
Macha Allah, président.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen présenté li nga xamante ni ñun moom la ñuy liggéey, di leen présenté li nga xamante ni ñun moom la ñuy liggéey. Yaakaar naa mbay ci góor lañ ko doon xool, mais jigéen ñi dañoo ñoom tamit bañ a toog, tax na côté bu nekk ñu ngi ciy yëngu. Ñun waa Kër Lat Sonko, Kër Lat Sonko laa jóge. Ñun jigéen ñi lii la ñuy liggéey. Ñu ngi liggéey salade, di liggéey poivron, di liggéey persil chinois. Ñu defara plan yi suñu bopp. Après bu ñu paree, def suñu nu mu tuddati, def suñu, waaw, bu ñu paree, bu ñu defaree suñuy plan ba pare, arrosé ko, def lépp ba mu tooy. Après ñu kii suñu salade, ñu pépinière, ñu def suñu pépinière ba pare, suñu pépinière ba pare, ñu jëmbat, def suñuy poivron. Même kii bi tamit semi direct lañ koy def, persil chinois bi. Ci loolu lañ nekk daal, ci loolu la ñuy liggéey. Ñun ñëpp wax dëgg Yàlla ci lañ nekk, ci la ñuy liggéey. Waaw, bëgg tamit ku ñu ci jàppale parce que ndox mooy suñu problème.
D'accord, yéen problème mu ndox ngeen am.
Problème mu ndox lañ am, mais teewul tamit bàyyiwuñu benn yoon, dañ cee topp di góorgóorlu, def lépp lu ñu mën. Ñun daal am na jigéen ñi fa nekk, am nañ tool, mën nañ suñu liggéey. Maanaam daal soxlawuñu ku ñu jàngal napp, soxlawuñu ku ñu may mbaal, parce que mën nañoo napp te am nañ mbaal, mais gaal lañ amul.
D'accord, incha Allah président, ñu déggandoo ko. Ñoom nee nañ problème mu ndox lañ am. Kon ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox, di leen promettre que dinañ leen ci jàppale, incha Allah.
Ñun waa Kër Madaro, ñoom ñoo ñëwoon fekk si li ngeen di woote. Léegi nag ñun ñoo woon suñu exposition pour montrer li ñuy xamante ni moom lañu yëngu ak Kër Madaro. Ak Kër Madaro, man si wàllum ginaar laay yëngu ak ci restaurant. Kii sama rakk la, tamit day jaay ay dàll cosmétique lay yëngu. Kii tamit Kër Madaro la jógee, moom tamit ay tissus lay jaay. Moo tax ñu ñëw indi suñu exposition pour présenter wu lu ñu xamante ne moom lañu liggéey si Kër Madaro. Loolu moo taxoon ñëw fii nii. Dama am na poulailler sama kër, mais amu ay moyens pour charger ay ginaar. Damay jënd ginaar di jaay sama buntu kër, ma yor restaurant foofu noonu.
Mais su ma amoon ku ma jàppale tamit, may jënd di dugal restaurant, di dugal sama poulailler di jaay en même temps que may jëlaale jaay sama buntu kër, sama restaurant. Ginnaaw bi 2500 laa ko jëndee. Moom tamit si buntu këram lay jaayee. Kii nii cosmétique la, sama rakk la, dafa luyee di jënd ay bagages kees, ñëw di jaay foofu noonu si kii cosmétique am.
Bu fekkee si tissu yi la ak wàllum diw bi, maanaam cosmétique bi, dañoo luyee ay cantine, maanaam chaque mois dañuy fay cantine bi, dañuy fay courant bi aussi pour daal pour suñu bagage mën di jar. Bagage yi buñ dee xool, dañ koy jëlee fii ba Dakar, maanaam transport beeg yooyu yëpp dafay xaw a metti tamit. Ñu bëggoon ku ñuy jàppale tamit, maanaam nuñ koy mën a gën a amee, nu mu gën a yombee daal ba mën a ñëw suñu dëkk, ndax dëkk yu ñu wër bëri na, ñi ñuy jaay bëri na. Prix bi Thiès di jaayee, ñun moom lañ leen di jaayee, ñun waa village bi, muy diw yi, muy tissu bi, muy wëñ yi, fermeture yooyu yëpp daal, mercerie yii yëpp daal, bëgg nañ ko ci jàppale daal, transport bi ak clients yi dinañ gën di ñëw. Waaw, ñoo ko indi. Ah waaw, tamit dañ ci yënguwaale, maanaam wàllum wëñ, ay élastique, yooyu yëpp daal, bëggoon ku ñu gën a dooleel, maanaam transport bi ak clients yi gën a xam ni maanaam li ñuy demee ba Thiès, comme ça dëkk yi aanee ndiireen yooyu, li ñuy demee ba Thiès mën nañ koo amee si ñun waa Kër Madar ci moins cher. Waaw, ak ku ñu gën a jàppale ba maanaam affaire yi gën a yokku daal. Incha Allah am nañ si yaakaar. Ok.
Diobass Info TV, le miroir de Diobass.